Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaye bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux. Noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu teppeeku. Bàyyi macc tuñ bi. Nga yee nga xam ne lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbaye Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Tek Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet. Lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma dinaa la daan.
Gën a liggéey gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis am nga xew de njaago bi nga cab yow.
Gris Bordeaux moom Sénégal yëpp nee nañ ne Gris Bordeaux est-ce que amul lu muy calculer ci Lac de Guiers?
Waaw, loolu moom da ngeen koy laaj moom, kooku moom bëgguma di wax ay waxam parce que koo xamante ne moom.
Parce que dañu gis ne Gris ay waxam maanaam li si ëpp jëmale ko ci yow. Waaw, lu xew?
Non, du ko jëmale ci man.
Ah, daa am loo ko def?
Non, def ma ko dara. Wala est-ce que kaañoo ma ko ci suuf? Ah, mën naa ko kaañoo ci suuf nag. Xam nga waaw, mu xaw a kii siis yooyu. Xam nga damaa mën a mbalak. Tooñ rek laay def.
Parce que poulain mi ku si mel ni Forza dem naa fa keroog mu ne Lac 2 la soxla, ma ne ko Lac 2 nag sa patron la soxla.
Forza maa ngi koy nuyu en passage. Waaw, champion la gars yooyu. Ñun xam nga la may problème bi ah. Jàmbaar ñun bañewuñu bëre kenn, mais lépp loo gis dañuy xool lu logique ak lu jaadu. Yaa ngi dégg tey maag Forza, xam nga la waxuma du ma bëre ak Forza de, mais dafa am loo xam ne bu logique yi dañ nit ñi seetaan dañuy xam ne lii logique na.
Yaa ngi mën na nekk si yow nga bëgg ko may chance, ñu fay la si xaalis bu la ko jaral nga may ko chance tamit, loolu bu la neexee.
Non, ci man lay neex. Man ma bëgg a bëree ak moom, mais dafa logique gul. Maanaam man bu logique woon, wallahi Forza ba ñu ma bëree ak moom parce que nit ku cool la.
Parce que dafa dugg Géejawaay la wax, Abdou Diouf la fa mujjee daan suma juumul.
Waaw, ah xanaa Gris Bordeaux duggul Géejawaay moom tamit. Ah, bëri naa sama turando. Waaw, léegi man bu ma nee na Gris ñëwoon ñu bëre ma ak moom, Gris bañ, man la laay def ci Forza nag? Yow tamit dañu waxante dëgg.
Kon Gris ñëwal, kon Gris ñëwal.
Léegi leen na def bu Gris d'accord bëre ak man. Bu ma daanee Gris ba pare, après man ma may ko chance, amul problème. Waaw, ma may Forza chance.
Kon Gris
pour le moment nii moom, mënu ma ko may chance parce que dafa am lu dox suñu diggante maak moom.
Muy Gris
Dafa am lu ma war a relever. Yaa ngi dégg, phase benn moom ma ci dese muy Gris Bordeaux. Léegi su ma bëree Gris Bordeaux ba pare, Forza amul problème, mën naa ko may. Moom nit ku baax la en plus, dalam teey na. Waaw, bariwul wax. Waaw, mais est-ce que wér na?
Wér na de, Baye Cheikh.
Wér na.
Forza wér na de.
Forza sa tànk bi wér na yow.
Ah, daa
Forza yow laa wax, sa tànk bi wér na. Est-ce que wér nga?
Daa mel ni xam, daa mel ni am, daa mel ni yow nag daa mel ni maanaam da nga xam Fass.
Moo tax ma ne la Forza est-ce que wér nga? Man ko wérul du mën a bëre ak man de gaynde. Mais bëgg naa la, yàlla nga wér ak jàmm.
Mais moo Gris kan moo gën a wér nga foog Gris ta tànkam yi?
Non, ba léegi bokkul de. Waaw, ba léegi bokkul. Kee moom xuux lay bañ, xuux mu def kàttapi. Gris Bordeaux xuux lay bañ. Waaw, xuux da ngay dégg xuux rek mu daw def kàttapi. Kee moom yàlla na ko yàlla wéral ak jàmm rek. Mu ngi naan wér na nag. Wér nga. Xool ma ci bët nga ne wér nga laa wax. Taalibe Cheikh waxal ak man, est-ce que wér na?
Nee na wér na, mais ñu ñëwaat ñu instawaat tuuti rek si Gris Bordeaux parce que man dama jàpp ne ñaari combat yooyu tey ñooy combat potentiel yi nga xamante ni tey ñoom nga war a mën a am, te man tey am naa yaakaar fii ak mois de juillet ah Lac de Guiers takkaat ngemb li parce que gars yi namoon nañu ko ci yow.
Waaw, combat bu neex la, combat jànq la, combat bu amateur yi di xaar la, combat bu neex vraiment. Waaw, mais nag nit nag doo téye loo xam di ko wañaar. Bu bëggul rek bëggul. Waaw, bu bëggul bëggul, moom moo xam la moo tax bëggul. Mais man xam ngeen dama ci wax a wax a wax a wax ba sonn, comme moom bëggagul danañ bàyyi ba xelam dal. Peut-être xelam moo dalagul. Xam nga nit di nga xam ne fii ngay dugg ni danger la ci yow. Boo tëddee nelaw di nga xam ne fii danger la. Lu leer laa wax, mbëri ñun xamante nañ suñu
Moytuwante bi tamit mooy waral année blanche yu bëri.
Man moytuuma kenn, moytuuma kenn, amul benn mbër ma ci moytu. Waaw, benn mbër moytuuma ko ci.
Géejawaay ku ma ci dul bëre mooy Balla Gaye laa ci dul bëreel. Yaa ngi dégg.
Mbëru Géejawaay daal.
Waaw, mbëru Géejawaay ak grand Bombardier. Waaw, mais leneen si amul beneen mbër bu ma ciy moytu.
Comme affaire de doom day gars yi di ñëw, yow dundoo loolu?
Non, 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 sincèrement parler, man leen moom ma ñor, moom mooy ki nga xamante mooy sama adversaire. Xam nga la, gis nga mbëri bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, ku ci dem ba tëdd sa biir néeg, bu ñu lay wax wax la dëgg nga bés boo ci lekk, boo jëlee avance la dëgg, boo ci lekkee 2 dërëm, boo ñibbisee, boo tëddee sa biir néeg, di nga xam ne jël nga client boo dul yàqale fenn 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 fenn. Lu leer laa la wax. Non, waxuma la ko pour bëgg nit ñi lu leen neex de.
Non, loolu nit mënu ko contester.
Waaw, waxuma pour nit ki am lu ko neex wala nit ki bëgg lu ko neex, déedéet, dama lay wax li am. Parce que bu dee macha Allah, bu dee ginnaaw la ëpp ñu ma ginnaaw, yaa ngi dégg, bu dee kàttan Yàlla def na ko ci man, maa ngi sant Yàlla suñu borom, yaa ngi dégg, bu dee entraînement bu wóor, dàq ñu ma entraîné, dàq ñu ma xeex, ëpp ñu ma fit, dàq ñu ma bëri, amul dara lu ñu ma ëppale. Léegi lan la ñu jéem a def? Dañuy jéem a mocc di wiiri di wiiri di wiiri ba bëgg a am bunt, te bunt boobu laal dul may. Xam nga bunt boobu lan la? Du ma nelaw ci mystiquement, du ma nelaw ci entraînement, teel a tëdd lekk ba suur, jaamu Yàlla suñu borom. Jeex na tàkk. Li ci des nag ay détails la. Ku ci bëgg a lekk avance Lac de Guiers, yaa ubbil naa la bunt yi, ah tëjum bañ naa ko bu caabi sax maa ngi ko sànni ci géej gi, ba may sànni caabi gis nga ko.
Écurie Waalo nag, dynamique de victoire bi ñu nekkee, ñaa bu ndaw, Alioune Seye, Mathieu, seen booy yëpp a daan récemment, man daal jaaxal na.
Macha Allah, macha Allah, di sant Yàlla baax a baax, je touche du bois, parce que nit ku nekk loolu ngay ñaan Yàlla ci sa écurie. Xam nga la booy jëm ci kanam, maa ngi déggante ñaa bu ndaw, ah mu ngi ba Gambie. Xam nga la, waaw, mu ngi amaat beneen combat di ko préparé. Ñu ngi déggante grand, naka mu ci loo nekk, xam nga naka entraînement yi nag, xam nga la, ma ne ko mbaa yaa ngi ci kawam. Xam nga la, te ñaar dafa nekk booy boo xam ne booy bu cool la, booy bu dal la. Man dama bëgg lool ci booy yi quoi. Muy moom di macca sama fils, xam nga la, mu nekk booy yoo xamante ne booy yu bëgg lu ñuy def la. Yaa ngi dégg, di leen wax nañ gën a góorgóorlu. Ah, làmb ji kenn moomu ko. Boo tollee ci benn dynamique de victoire, bul baisser des bras, bul bàyyi sa loxo, continuer nekk ci entraînement yi. Xam na am na ñoo xamante ne bëgg nañ la daan, am na ñoo xamante ne bëgguñu mukk nga am ndam. Yaa ciy góorgóorlu. Te sama boy yi ci am combat yëpp, ay caat bu waalo, caat bu waalo am na combat moom tamit, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam. Waaw, mook Ama bu Malika la. Waaw, caat bu waalo ak Ama bu Malika. Maa ngi ñaanal sama rakk jooju caat bu waalo, di nuyu yaayam, di ko ñaanal Yàlla bu baax ba gis nga booy boobu noonu, caat bu waalo.
Champion la nag, man fekk na ma ci àll bi ay yoonu yoon.
Non, lu leer laal, gis nga caat bu waalo, dama la wax benn affaire ci moom. Barki yonent Yàlla Muhammad, ndaanaan a ngi noonu. Yàlla na ko Yàlla fal cat. Ba pare li tax ma estimer ko lenn la, dafa bëgg yaayam. Heure buy communiquer ak man dafa naan: "Papis," mu ne man bugguma dara lu dul teral sama yaay, bugguma dara lu dul teral sama yaay. Te loolu nit bu koy faral di wax, ah da ngay, te bu koy wax sax da ngay dégg, da ngay xam ne ni kii lépp lu muy wax ni lu dëgg lu ci moom. Parce que bu dëgguloon ci moom, chaque jour bu ñu déggantee danaa: "Papis, man bugguma lu dul teral sama yaay." Te loolu mu nekk ci bopp xale, te ñun amuñu lu suñu waajur yi. Kon donc yàlla na ko Yàlla dooleel, caat bu waalo.
Waaw, Yàlla motal yéenam si yaayam.
Yaayam, waaw, yàlla na ko Yàlla motale. Xam nga la muy jàll ci jàmm daal, lépp lu mu yéene yaayam mu defal ko ci barke Seydina Mohamed.
Lépp lu mu yéene yaayam mu defal ko ko. Waaye tam duñ mënuñ ñàkk a wax ak yow tuuti rek ci actualité lamb, lamb lu muy doxee jamono ji ci am yenn combat yu taxaw, waaye tamit si violence bi nga xamante ni tey gisoon nañ ko ci lamb tey, en tant que tey acteur lamb tey, naka nga ko gisee violence yi ñu fi gisoon récemment?
Waaw, ma njëkk ci violence bi, ah violence boobu dafa nekk li nga xamante ne rafetul ci benn sport, muy ci football bi, yaa ngi dégg, muy ci qu'important sport bu mën doon, bu ci politique bi, yaa ngi dégg, violence baaxu ci, parce que loolu day yëngal dëkk, day yëngal réew. Man pour man am na loo xamante ne jàmm, kilifa yi nga xam ñoom ñoo tëdd suñu biir dëkk bii nii, moo ñuy Serigne Touba, maam El Hadj Malick, maam Baye Niass, Serigne Babacar Sy, maam Abdou, yaa ngi dégg, maam Limamou Laye, kilifa yooyu dañu doon ñaan jàmm suñu biir réew. Kon donc jàmm googu ñun nañ ko wër di ko doxee, parce que lan la ñu wax Sénégal lan ah réewum teraanga, réewum jàmm. Kon donc jàmm boobu nañ ko fi doxee ba ñu indi ay képp koo xam da ngay indi ay suñu biir dëkk ñu puus la, xool leneen loo xamante ne mooy jàmm, mooy doxal suñu dëkk bii nii. Te ñun loolu lañ bëgg. Xam nga la tey ku ñàkk sa doom boo ko ci ñàkkee yow yaay perte. Na nit ñi wër, na nit ñi nekkat nit, yaa ngi dégg, ñu xam ne lii nii day jeex.
Sport bi ñun dañuy bàyyi ñeneen ñëwaat. Yaa ngi dégg, an suñu papa Double Less, an suñu papa Mbaye Gueye, an suñu papa kii Boy Bambara, ah keneen ak keneen, Père Mor Fadam, ñoom ñëpp doxal nañ seen ndaw ba Yàlla jëlee na leen fi. Kon donc lépp na rafet, lépp na rafet, waaw.
Sa doom day
Continuel, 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 continuel rek.
Sa diggante nag ak ki nga xamante ni tey moo di Reug Reug, donte nag moo guy gi ñu ngi bëre, ñi ñaa ngi ko doon lam-laamee ba Yàlla def tey mu jël sa frère, ah ngeen bokk Géejawaay, muy guy gi. Combat bi nekk dimanche incha Allahu rabi. Li nga mën a wax rek tuuti si combat boobu noonu avant nga ñëw ci Reug Reug.
Waaw, combat bu neex la, ah, diggante guy gi ak Reug Reug. Dafa nekk combat boo xamante ne dama ko waxoon guy gi. Xam naa boo leen ko laajee moom dina la ko wax, parce que man bugguma di wax di tourner autour du pot. Gis nga làmb boo ci nekkee liggéey liggéey metti, ki nga am bëggul lu dul am ndam sa kaw, kon donc liggéeyal. Man nag mënuma tax di wax ci guy ci Reug Reug quoi que ce soit, du ma ci wax ci moom parce que tey.
Gris Bordeaux.
Kan?
Le président nee na mooy président des lutteurs.
Waaw.
Ba pare di bëgg année balance. Waaw, en activité, waaw, bëgg année balance.
Du yoon de.
Du yoon de.
Du yoon moom. Defe naa ne il faut nga donner bon exemple. Boo xamante ne tey du la wóoree ne nit ki dugg na sa biir am na mu fa def. Ah, war ngaa génn fay bor bi.
Ah, moo des moo.
Ah.
Moo des de.
Ah, la ma fa def kay moom. Benn xale waru taxaw laaj ma. Li ñu war a def kay moom mooy grand kii li mu def yow rek yaa ñu mën a fajal suñu rongañ, demal fajal ñu ko. Defe naa la loolu la.
Gris wuyul Lac de
Man sama écrit boo fa defee nen damay génn la kaay.
Mais Boucar, dafa am lu ma jaaxal si Lac de Guiers. Ay temps yàgg na gisoon nañ mu def benn t-shirt bi nga xamante ni da si bindoon Gris Bordeaux looy ragal jël ma. Boobu ak léegi Lac de Guiers dàqandiwul bëre ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. Lu ñu la dee la wala?
Non, du ci Lac de Guiers 2 de. Lac de Guiers 2, amateur li ñu soxla moom la def. Amateur li ñu soxla moom la Lac de Guiers def. Gris Bordeaux gënul baax palmarès Lac de Guiers 2. Wax leen bu fekkee moom a gën a baax palmarès rek, ma raam ne ko kaa ñu bëre. Mais gënul baax palmarès. Def naa victoire yi moom amu ko. Défaite yi mu am Lac de Guiers 2 amul défaite yooyu. Kon tey où est le problème? Da ngeen dem ngeen posé ko question boobu, lan la moo xew ba ñemewoo bëree ak booy bi? Damaa seetlu benn affaire, dafa mel ni ba ma bëreeg Moustapha Gueye ba léegi, xaw ma gaynam Eumeu Sène moo naan ko bul laal booy bi.
Xaritam la de.
Man dama yaakaar source bi loolu la. Dama yaakaar ne Eumeu Sène moom moo naan ko bul laal Lac de Guiers.
Mën na nekk.
Parce que moo gën a garaaw ci mbëri. Mais affaire bi du loolu. Gagne-pain la rek, dañuy wut xaalis rek. Na ñëw lekk avance bi, avance bi nooy na. Na ñëw lekk.
Mais nag yow da nga bokk ci mbër yi nga xamante ni yaa gën a naq di am amal adversaire ci làmb ji.
Waaw, mais c'est normal.
Parce que pourtant moo si ëpp adversaire.
Adversaire nag, waaw.
Waaw, mais c'est normal parce que xam nga lan moo tax gars yi bëgguñu lu diis. Parce que xam nañ ne buñ jëlee Lac de Guiers 2 beneen affaire la.
Si nan?
Say mbokk duñ nelaw. Yow sa bopp, yow miy wax, yow miy dem ba lekk avance Lac de Guiers 2 dootoo nelaw. Moo tax ku ci xas ba lekk avance Lac de Guiers 2 am nga problème.
Est-ce que jotul nga oyofal mbir mi boobu?
Mënuma ko.
Oyofal, oyofal.
Damaa ragal gàcce. Xam naa ne gàcce am na de, mais dama ko ragal. Bokkul sama philosophie. Xam naa ne am na. Te lu Yàlla di dogal moom kenn mënu si dara. Mais dama ne dama ko ragal. Moo tax su may liggéey du ma caaxaanee ni may liggéeyee.
Boucar, doo faral di dégg tàkkusaanu Ndar. Gis nga Lac de Guiers 2 ak kii di Gris Bordeaux wala Lac de Guiers 2 kii di Tapha Tine, tàkkusaanu Ndar mooy dellu si waat.
Yii ko kay, oh ay waay, combat boobu waaye na taxaw waay.
Ah, promoteur yi dañu ngi dégg moom.
Ñu ngi dégg de.
Waaw, mais bu taxawee di nga gis lu garaaw. Loxo yi am xeer rek ngay gis, lu leer laa la wax.
Xaañante xeer.
Xaañante xeer.
Waaw, xaañ.
Combat boobu mooy xaañante xeer.
Surtout ak Tapha Tine.
Ah, boobu xaañante xeer la. Lu leer. Tapha Tine sax xaañante xeer la. Xaañante xeer la.
Mais moom am na ku mu gën a soxla, Boucar. Tey yow am nga ki nga gën a soxla si ñoom ñaar.
Ci ñoom ñaar. Waa nag man bu ma doon soxla dëgg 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 dëgg, ñoom ñaar ñëpp laa soxla.
Mais am nga ki nga xam ne moo gën a bëgg a bëreel.
Waa, combat jànq. Maa Gris Bordeaux combat jànq la.
Parce que ñoom ñaar laale guñ, dañu war a laale.
Musuñu laale, loolu mooy problème bi. Man loolu ma ci ne dama bëgg bëre koo xam ne musuma laale ak moom. Comme ni ma def ak Boy Niang, musuma laale ak moom. Mam amour bëre ak moom.
Ngeen laale.
Ñu laale mu neex. Yaa ngi dégg? Mais Gris Bordeaux musuñu laale ma ak moom. Nante la nag, politicien dëgg la.
Day bàyyi ba affaire yi xaw a duuf ci kaw mu soog a daw ñëw. Wala mu bàyyi bay waaj a retraité mun xaama yóbbaale ko. Mais moment boobu noonu bu fekkee dem ne waaw, parce que moment bii nii nii du ma ko mën a yërëm moom. Waaw, moment boobu noonu ah du ma ko yërëm de.
Mel ni daa am loo bëgg a prouver.
Bon bon moom xam nga moom mag. Âge yaa ngi dem. Moom fi mu toll man tollaguma fa. Ah li ñuy gën a dawal muy gën di jëm mag, may ñëw ci sama diggu doole. Du ko arrangé te moo jël léegi léegi.
Mooy tête de file Fass nag, Fass nga dugg fa, dugaat fa, dugaat fa, dugaat fa, teglante fa ay série de victoire yoo xamante ni tey vraiment moo waroon laver honneur bi foofu.
Waaw kay, maa ngi lancé message sama papa kat yi na jàpp loxo Gris Bordeaux wañaar ko, na ko jëlal avance Lac de Guiers 2.
Loolu mujj naa métti de.
Ñoom Père Ibrahima Mbaye, waaw, le dirigeant de Fass.
Waaw, dirigeant Fass nañ wañaar loxoom. Lan mooy problème bi?
Boucar, est-ce que tamit Lac, mais Boucar, est-ce que Lac tamit nekkul dañoo toog nii, gars yi wër ko, ñoom Babacar wër ko rek, mu toog di wax lu ko neex nii, mënul ragal, mënul ragal kii.
Gaynde du question li ma toog fii de. Ñun xamante ñu suñ biir de. Lu leer laa la wax. Wallahi xamante nañ suñu biir.
Non, est-ce que nekkul da nga am secret tamit wala?
Am loo ko xamal di ko nëbb ñi.
Wala da nga am saraxu Fass.
Non, c'est pas question de saraxu Fass wala am lu ma ko xamal, mais dama xam ne combat bu neex la.
Metti.
Parce que dafa am ñu bëri ñoo xamante ne dafa am ñu bëri ñoo xam ne dañuy xaar combat boobu noonu. Man loolu moo ma neex ci combat bi.
Man xeex bi rek laa si bëgg.
Waaw, ndeysaan.
Ñaari gaynde jàkkaarloo.
Parce que Lac da daan dóore ba ñu ko wóolee penseur mu wàññi dóor bi.
Waaye contre Eumeu Sène dóor naa ko ba wàññiwu ma dóor ma ko. Eumeu Sène man dong ko doon rey ci làmb ji moom. Wax leen.
Waaw, dóor yi moom.
Dóor yi métti na de.
Fayu na de.
Eumeu Sène kanam bi lépp laa bët.
Kon xanaa est-ce que nekkul li nga wax kon moo wax ne moo wax Gris bul jël avance bi.
Eumeu Sène la, Eumeu Sène moo wax Gris Bordeaux. Eumeu Sène moo ne Gris Bordeaux booy bi bul jël avance am. Ay doom nday la ñoom ñaar, dañuy waxtaan. Peut-être ñoo bokk benn koñ, xam nga ñoo bokk benn kër. Waaw, loolu la.
Mais combat yi
Surtout ni ma def Eumeu Sène nii ci combat bi passé nii.
Li nga wax la rek, na perkati wañaar loxoom rek mu jël avance bi.
Ah, kanam gi yëpp laa bët. Put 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 put.
Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaye bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux. Noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu tepeeku. Bàyyi macc tuñ bi. Nga yee nga xam ni lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbaye Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Pape Kane numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Tek Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet. Lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.